Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mbokk yi faral di ànd ak ñun ci seen naafilaay bés bi ci groupe communication université Cheikh Ahmad Bamba, seen rajo UCAB FM 103.5. Mbokk yi, guddik fukkeel ga ak ñaar, ku julli 10 rakka, rakka bu ci ne ginnaaw fatiha mu jàng qul huwallahu ahad juróom benn yoon. Kon mbokk yi, guddik fukkeel ga ak ñaar, ku ci julli 10 rakka, rakka bu ci ne ginnaaw fatiha mu jàng qul huwallahu ahad juróom benn yoon. Mbokk yi, képp koo xam ne joxe nga julli googu, dees na ko wutal ci àjjana 8000 soxna, te dees na ko boole ca dëkkandoo yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Dina mel ni itam ku jàng Tawreet ak injil ak saaboor ak furqaan, te muy alquranul karim, tey dees na ko jéggal bàkkaaram yépp, lu mu bari bari ba toll ni diw ci géej. Mel ni itam ko goreel 1000 jaam, te bu bisi penc ba dees na ko ramuloo lu ko soob ci ñoo xam ne ni sawara yeyoo na leen, ñu tàbbi aljana te kenn du leen xisaab. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.